Dama koy gis nii rek ci photo yi nii ni ma koy envoyé. Kaanaa ci nga wax naa ci ba ne xaw, waaye wallahi la azim xàmmee ma ko, parce que man du ma seetaan yi. Waaw, man du ma seetaan ay télé yooyu, wax dëgg Yàlla ñoruma. Ma ne ko loolu nga amut. Ma ne ko yow, ma ne ko sama avocat, ma ne ko lii bu amee cybercriminel, kon ñoom ñi ma fi indi, bu dee appel am na, appel bu dugg sama diggante ak Racky Aïdara, mu ne waaw. Ma ne ko xanaa ñoom kon policiers yi ñoom danañ ko génne boole ko ci PV bi, jox ko juge bi, juge d'instruction. Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon kay maa ngi koy xaar foofu, foofu la neexee. Léegi ñu am ma am retour de parquet. Man dañ maa indi ma am retour de parquet, waaye nag dañoo xamul rek, xamuñu ne sëñ Bada Kéemaan ma ak maa mën a tëdd mandat dépôt. Laa ilaha illallah. Xanaa xamoo ne mandat dépôt da nga koy mën, da nga koy mën. Yàlla daf maa jagleel, damaa mën a tëdd mandat dépôt, barke Sidi Ibrahima Fall. Laa ilaha illallah. Wop pop pop pop, li ma leen wax ni du waxu caaxaan de, barke Sidi Ibrahima Fall. Non, wop pop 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 pop, ñi xamuñu sax. Xanaa xamoo ne Yàlla bala muy bind dund, dee la njëkk bind. Gis nga mandat dépôt, man xam naa ne Yàlla moom mandat dépôt la njëkk bind sama jëbi, ah, doog a bind dund gi. Moom damaa mën a tëdd mandat dépôt, barke Sidi Ibrahima Fall. Man police boo ma fa yóbboo sax, man boo ma yóbboo police ban tijjil ma viol la ba ma dugg, xam nga nu may def? Ah, samay daal laay jël ngegenaay ci tëdd nelaw, barke Sidi Ibrahima Fall. Fekk ñëwuñu fëgg bunt bi, du ma yeewu. Maanaam man maa mën, damaa mën violon, mën mandat dépôt. Déggoo ma de, man du ma werante, ah, du ma fa nekk di saalit, du ma fa nekk di wax. Man këmmugee laay maye jàpp sama njàmbur, yor sama kurus. Su ma ci nekkee ba soon tëdd nelaw, parce que xam naa ne fii ma dugg moom du ay caaxaan moom fii génne. Man loolu dama koy teel def sama bopp. Xam naa ne bu ma xasee dugg moom du ay caaxaan damay génne. Kon nag dama koy tëdd ci dignité ak fulla ak fay dox dëgg Yàlla. Waaw, ñu def ma retour de parquet. Waaw, boobu comme ni ma ko waxee woon rek, parce que man jour bi ma njëkkee convoqué, nan convoqué Cheikh Yérim Seck. Man ak Cheikh Yérim Seck ñoo bokkoon nekk ci violon ba ñu yóbbu ñu plateau, ñu fanaan police plateau, parce que cybercriminel kenn du fa fanaan. Buñ la jàppee ñoom, bu guddi jotee heure bi dañ lay yóbbu police plateau wala police Rebeuss. Maak Cheikh Yérim ñu dem yóbbu ñu foofu. Fekk boobu ci oto bi maak Cheikh Yérim lañ boole ci oto bi yóbbu ñu. Cheikh Yérim, gars yi dañoo nangu ay téléphone am. Man samay téléphone, policiers yi ba léegi nangooguñ ko, dan ma koo jox, dan ma koo jox, parce que boobu xam naa ñi ngi xaar ay appelu Karara dugg. Boobu li tax ñu nangu maa bàyyi ak samay téléphone, parce que policiers yi dañoo yeewu, dañ naan nan ko bàyyi ak téléphone am, kii dinañ kii, il faut ñu xam ñan ñoo nekk ci ginnaawam. Ñu jox ma samay téléphone. Bin duggee, Cheikh Yérim na ma aal moo woote, ma jox ko sama téléphone, mu woote, woo soxnaam, woo ñëpp, ne leen gars yi dañ koo téye, téye nañ ko, ñu ngi plateau. Ñu yóbbu ñu plateau, ñu dem. Bin demee, soxnaam moo njëkk a agsi, indi reer, suluxu mbalax, suluxu mbalax bu am jom, barke Sidi Ibrahima Fall. Ñu teg noonu, Cheikh Yérim toog di lekk, na ma kaay. Comme man tamit xam nga rek kilifa bokk kilifa nii, xam nga man dama am ay teggin, parce que man isbula, waaw, man isbula dama am ay teggin. Xam nga dama bëgg lekk nag, mais comme kilifa la, ma ñëw toog sukk ndànk. Am na beneen waay ju nekkoon ci vélo, ñu ne ko kaay lekk, mu ñëw moom it, ñun ñett ñu lekk. Waa ji jug, ma daal di jug, ñu bàyyi fa Cheikh Yérim. Cheikh Yérim mos mos tuuti, joxaat ma bool bi, ma xëcc bool bi teg ko sama wet nag, engagé bool bi, dóoro dóoro dóor ba gën a gàtt. Madame Cheikh Yérim mi ngi taxaw. Ma ne ko soxna si neexul ba neexul, mais suluxu bi neex na. Mu jox ñu boisson, ñu naan, toppatoo ñu. Wax dëgg Yàlla, guddi googu ma dem ci chef de poste bi. Chef de poste bi xam na ma, policier ñëpp xam na ma. Damaa egsi rek ñu ne ma sëñ Bada Kéemaan. Waaw, Cheikh Yérim ëpp nga tur ci réew mi. Waaw, Kéemaan, Kéemaan, chef de poste bi ñëpp. Man moom wax dëgg Yàlla, su ma demee violo police moom damay am jàmm, du ma am problème. Bokk maag ñi nga xam ne dañuy am problème, boo bëggee dem fii ñu naan la nangam ak yooyu. Man gars yi xam nañ ne awma problème boobu, wax dëgg Yàlla. Ma ne ma gis chef de poste, ma ne ko chef de poste, mu naa ma ne ko abal ñu meer rek, meer gardu matelas, matelas lañ soxla, dama ko bëgg a lalal Cheikh Yérim grand bi. Mu ne ma effectivement sax dama leen doon jox matelas. Ma ne ko alhamdulilah. Mu jox ma benn matelas, ma jël matelas bi lalal ko grand ba mu jekk. Man damaa am respect, man damaa am taalibe. Lalal grand ba mu jekk.
Ne ko grand tëddal. Grand bi ne ma kaay tëdd nii. Ma ne ko mukk grand, man du ma tëdd ndoog yow mukk, yow ci kaw tëddal rek. Grand bi toog ci kurusam julli, man tamit ma julli, ñu toog suñ kurus. Ñu xëy oto bi jël si ñu yóbbuwaat ñu si beer. Ñu toog tuuti, Cheikh Yérim ñu jël ko defeere ko yóbbu ko parquet. Après ñu bàyyi ko, man ñu téye ma fa yendal ma fa ba ngoon. Ma nekk ci police bi rek muy mardi. Ma xëy fanaanaat, ñu xëy yóbbu ma police Rebeuss nan ma yóbbu. Waaw, police Rebeuss nan ma yóbbu deuxième jour bu ma fanaan fa. Bi ma fa fanaanee, ma fanaan foofu mardi, mercredi ñu indil ma Bugaan. Lundi maag Cheikh Yérim la ñoo fanaan mardi, mardi Cheikh Yérim dem. Ma fanaan fa mercredi ñu indil ma Bugaan. Ñu téye ñu fa maag Bugaan, yóbbu ñu ñu dem fanaani. Benn fanaanaatee xëy suba encore, ñoom Bugaan moom it dañoo nangu ay téléphone am, man maa yor sama téléphone. Kon man rek maa leen mën a abal ñu woote. Te man accident yi amul problème, samay waay nan comprendre nga, man lin mu amul problème, man lu nu kii ñoom wax dëgg Yàlla dama doon may yenn privilège yi quoi, damay woote mais léeg-léeg sax ñu nangu téléphone ne i kii buñ kiwaatee man leen chef jàpp ci rek jox ma téléphone bi, xam nga foog ma coordonné ñu jox ma téléphone bi. Donc kilifa yooyu maa leen doon may ñuy woote. Waaw, ñuy waxtaan waxtaan waxtaan, waaw, waxtaan bu am solo nga wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu pare ñu defeere ñu bàyyi Bugaan, man ñu téewaat ma ba jeudi. Damaa yàgg police cybercriminel gi, nekk naa fa lundi ba jeudi, ma doog a dem tribunal. Bi ma demee tribunal, ñu woo ñëpp ñi ma àndaloon, prisonniers yi ma àndaloon ñëpp ñu woo leen ba mu des man kese. Ah, ma ne kon alhamdulilah, man xam naa dañ may bàyyi ma ñibbi. Ma jekki-jekki pénitencier yi ñëw mënatañu nañ ñëw leen ngeen dem central. Ñu yóbbuwaat central, man gisuma procureur. Ma ne oh, retour de parquet, retour de parquet moom boo ko demee rek mooy instruction nga jëm. Ñu yóbbu ñu central, ñu dem fanaan fa. Wax dëgg Yàlla central bi neex. Ma dem fa fekk fa sama benn goro boo xam ne amoon na problème ndeysaan, ay cent et quelques millions moom moo ko fa indi woon ndeysaan. Ñu indil ma tamit Xaadim Ba, indil ma beneen paa boo xamante ne nii dañuy waxtaan, moom xam na ma ndax damaa ñëw rek mu ne ma sëñ Bada Kéemaan, ñu commencé waxtaan. Ndax kaso moom kenn ku ne da nga naan sa waay lu la fi indi. Paa bi ma ne ko yow père lu la fi indi? Paa bi ne ma man daal booy 365 milliards ñu may jiiñ. Fi ma toog samay tànk damu man parce que man million yoruma ko. Paa bi toog am problème 365 milliards. Ma ne ko père de su ma sañoon tey doon sa place sama biir xel. Barke Sidi Biram Fall. Waaye paa bi commencé yërëmtalu, ma ne ko père nga wax dëgg Yàlla fii moom kenn mënu la fee yërëm parce que damaa def ñëw, yow da ngaa def ñëw. Teew li nga def au moins yaa ngi ciy noos te xam naa ne boo génnaatee noos ci wax dëgg Yàlla père yow yaa ma war a yërëm mais man waruma laa yërëm, yërëm mu mënta nekk. Waaw, na kenn ku ne tëdd kasoom xoolal noo débrouiller rek wax dëgg Yàlla. Waaw, fii moom kenn tooñu la. Waaw, ñu fanaan fa vendredi, ma demaat ñu defal ma retour de parquet. Sa waay moo fanaan fa samedi central ak dimanche. Waaw, waaye nag maa nekk Bilal bi la ma fa nekk yëpp maa nekk Bilal wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax central moom seen kaso yi comme kër, ñaari kaso yi mag la yu jàkkaarloo comme kër. Ba heure julli jotee ma noddu, gaa yi taxawal ñu daal di julli. Wax dëgg Yàlla fekk na boobu bàyyi woon naa jaamu Yàlla gi, waaye comme deretu isbu moo nekk sama yaram bi ma ñëwee tamit deretu isbu gi moo duggaat. Ma ne fii nga wax dëgg Yàlla jaamu Yàllaa fi jàll, jaamu Yàlla daal moo fi sës nga wax dëgg Yàlla. Waaw, naa nekkaat ci Yàlla gi te nekk ci Bàmba gi, wax ji jeex. Lundi gaa yi jël si ma ci leen ma yóbboo tribunal encore. Lundi ba lundi waat lay doog a gis juge, monsieur le juge JP Jean Paul. Waaw, Jean Paul, ñu yóbbu ma ci Jean Paul, ma yéeg ci kaw. Bind ci PV bi lii ak lii, ndax Sadikh mii Babacar Cissé la xawma muy rakku Mame Ndiaye Savon bi, ndax lii mu wax ni yow yaa ko def wala defoo ko. Ma ne ko monsieur le juge, mu ne waaw. Ma ne ko man de samay vidéo ngi nii, foo tàpp ci YouTube bi gis nga danga koy gis ak Google, musuma dugal vidéo jàmbur xawma ko. Kii daf maa mere woon parce que dama ko doon yedd ci kanam Mame Ndiaye Savon, mu mere ma def ko. Te bi ma porté plainte, plainte bi def na un an kenn musuma cee woo parce que xam na ni li mu wax du dëgg. Mu ne ma ok d'accord. Laaj ma bésu bébé Eva, ma ne ko maa ko def man la moom sosalu ma defulu ma dara parce que kelantam kenn mënu ma ciy tëj wax dëgg Yàlla.
Ndax loolu ay affaire kat la, wax nii rek la woon. Waaw, bosu Racky laajuma ci, laajuma ci de. Bosu Racky première fois bi laajuma ci, laa xam ne ñii dañoo mere ñee. Ndekete boobu juge bi moo yor dossier Doro Gaye. Ñu yóbbu ma kaso, juge bi na ma, juge bi JP na ma dama lay denc. Nii la ma ko waxee de ba si oh cay kaso. JP na ma dama lay denc. Ma ne ko waaw, waaw baax na, waaw baax na. Kat moo fa mën a nekk, ndax boo nee déedéet tamit da lay denc, boo nee waaw da lay denc, waaw rek. Ma ne ko waaw monsieur le juge. Ñu wàcce ma suuf, jël mu yóbbu 100 mètres. Damaa ñëw rek pénitencier yi, Kéemaan ay ñëw nga, Kéemaan ñëw nga. Ah, ma ne nu mu demee nii, gars yi xanaa dañoo xamoon dinaa ñëw. Yàlla baax na, gars yi yóbbu ma, daal di may dugal chambre 14 nag. Chambre 14 laa rentré man. Maa ngi fa dugg ay 19 heures, fekk gars yi julli timis ba pare yaakaar naa. Ma ñëw toog ci porte bi, ci chef de chambre bi, ci matelas, ci lalu chef de chambre bi laa toog, parce que damay dugg si ci kaso bi rek, man ñëpp ma xam. Kéemaan, Kéemaan, sëñ Bada ñëw na, sëñ Bada ñëw na. Chef de chambre bi xëcc ma teg ma ci wetam, parce que ñoom dañuy bëgg lu mel noonu, ndax ñoom dañoo yàgg ci kaso bi, gëj a gis nit ñi. Donc boo ñëwee nekk bees am tur, dañ lay yittewoo. Ma ñëw mu teg ma ci lalam ci buntu bi. Waaw, ku xam kaso ak ni mu tàngee xam nga ne buntu bee gën fépp. Ñu toog di waxtaan di ambiance, lu la fi indi, man leen lii moom fi indi ak lii nangam ak nangam. Ni may waxee noonu ba yàgg, ku ñuy wax Omar déy ma, ndax xam nga sénégalais dañoo ratax, dañoo mën a fen, dañoo gaaw. Ne ma pourtant de booy bi rey Aziz Dabala mi ngi ne sa ginnaaw de. Ma ne ko ah, waaw. Léegi nag foofu mënumaa gestu, mënumaa dagg samay wax, ndax su ma gestoo booy bi dina xam ne moom laay xool, te su ma daggee wax ji booy bi tamit dina prêter attention ci man. Léegi nag ma dawal suma sixième sens, comme bi may dugg dama def sama poche indaale 150 000 laa duggee ci kaso bi may ñëw. Ma joxe xaalis bi, mais damaa dese woon weccet sama poche. Loolu garde yi dañ koo fouillé mais gisuñu ko. Amoon naa 3000 francs yoo xam ne desoon na sama poche. Damaa tiit ba jëndal leen Marlboro, maanaam porte bi ña fa toogoon ñëpp dama leen a jëndal ay booga Marlboro. Booy ku laaj mën a la jëlal, parce que boobu jàmm laa bëgg, te boobu maa ngi meeb gars yi tamit pour ñu jàmmal ma, parce que xam naa ne fii moom lii rek moo fi sës, mooy li ma yor ma teel ko partagé ak gars yi. Bu ko defee au moins ma xaw a am protection quoi, mu xaw a tane. Lii moo tax ma jëndal leen paquetu Marlboro de, maanaam du woon te Yàlla tax de, dama leen koo jëndal ngir booy bi nga xamante ne moo rey Aziz Dabala toog sama ginnaaw, toog di ma xool ne copp coppaaral ak man. Li ma waxal booy bi yëpp, booy bi dégg ko, ay famille am dégg ko, mbokk yi dégg ko, te ñëpp wax nañ ko ko, nettali ko, booy bi di dégg. Ma xalaat ne Aziz Dabala vidéo bi mu mujjee def mooy bi mu doon wax ci wàllu kirim, naan ku rey nit dañ laa war a rey. Mu mel ni looloo tax, loolu bokk na ci li tax ñu rey Aziz Dabala. Ma ne laa ilaha illallah, ay waaji man ndeke jeexal naa, fii la ma Yàlla doon xaar. Ndeke lii wax jaru ko nga, te yàgg naa wax ku ne ne ma noppil, kilifa gu ne woo na ma ne ma changel, ma tëne du ma changé. Man ñeme naa kaso, ragaluma kaso, waaye bii dina ma coûter cher. Li ci gën a garaaw mooy chef de chambre bi ci wetu booy bi la ma placé, ne ma foofu ngay tëdd. Booy bi tiim ma, booy baa ngi ci kaw, maa ngi nii ci suuf, mais nelaw ma de. Ñaari booy yi ma tëdd loon, comme dañuy tux cigarette, ma wutal leen ku ne buuka, toog copp di waxtaan ak ñoom. Su ma gisee booy bi jug war a sawi rek, damay jug toog defarwaat toogin waxin, parce que wóor ndax booy rasoir yi nekk foofu mën na la cee kutt, mën naa nekk ba gaa yi nelaw mu kutt la ci, parce que kooku moom xam naa ne amatul lu muy perte, ndax moom nee na moom rey gi yëgalu ko sax yaramam. Waaw, léegi nag problème bi mooy tey moom fi laay fanaan, waaye suba moom incha Allah rabbi ci kàttanu suñu borom fii du ma fi fanaan. Maanaam dem cellule sax moo ma gënal toog ci néeg bi moom. Néeg bi moom mënu ma fay def moom, wax dëgg Yàlla, parce que booy bandi yii wër ma non wóorut, parce que nag Wax dëgg Yàlla moom, bandi lim gën a bañ ci àddina mooy ku ko critique wala ngay dugg ci 18 am. Waaw, te fii aw ma fi mag, aw ma fi rak, aw ma fi papa, aw ma fi yaay. Waaw, man lii moom sa waay noo jëmut kër. Heureusement dama xëy suba dem di dem spécial pour lijjanti sama cas, ndax garde bi nee naa ko néeg bii am na nu mu demee, mënu ma fee fanaan. Mu ne ma lan la? Ma ne ko néeg bii daal mënu ma fee fanaan, chef, wax dëgg Yàlla. Waaw, explique ko cas bi yëpp ni mu demee, ne ko wóorut, dañ may crime te subaa da ngeen di am problème parce que yéen yéenay chef yi te wax naa leen ko. Heureusement may dem di régler sama problème, taseeg chef bu baax muy chef Sidibé, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, ku fa yàgg lool, muy chef de poste bu baax. Gis ma rek ne ma Kéemaan, laxasuma, ne ma Kéemaan yaa may daaneel. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, kottu ma prisonnier yëpp di ma xool. Mu ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi 14. Ah, mu ne ma yow waroo nekk foofu, xaaral jox ma sa tur. Ma jox ko tur bi mu bind. Maa egg ci néeg bi dugg rek, gars yi woo ma ne ma jëlal say bagage. Fekk man takk naa samay bagage bu yàgg. Man naka jekk moom néeg bi moom day metti rek, mais du ma fanaan tey moom. Loolu moom day metti rek moom, mais du ma fanaan tey moom. Waaw, ñu jël ma nag yóbbu ma 48. Ci la sama xel commencé dal nag. Waaw, 48 nag ma jël yóbbu ma. Waaw, bi ma yóbbee 48, chef de chambre bi ndeysaan Parcelle la dëkk, mais moom xamante wuñ, miinante wuñu. Waaw, mais dama dugg si ñi ma xam ne ma pourtant chef de chambre bi yéen a bokk koñ. Ma ne ko ah bon. Après bi ma ko demee laaj ko mu expliqué ma ne ko yow xam naa sa papa, mais yow xawma la, mais amul problème. Donc 48 googu moom laa tëddee sama kaso ba mu jeex. 9 mois yi ma fa def yëpp, 48 laa ko def. Léegi nag problème bi aneka des na de. Li ma yàqoon Lat Diop, yàqu ko Lat Diop ci këru àdduna, yàqu ko Xaadim Ba, ndax Xaadim Ba dama ko defaloon vidéo bi ñu ko jàppee, defal Lat Diop vidéo, ah, ak ñeneen ñu nekk foofu ci kaso bi. Léegi problème bi mooy man ak gaa yooyu naka lay demee, lan mooy problème bi? Waaw, parce que ñoom tey suñ la bëggee métital, mën nan laa métital te du mujj fenn, mais garaaw dañ koy gérer, amul problème. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ma loolu. Lu ma dugg rek Yàlla dina ma ci dimbale, mën naa cee génnaat ba set ci wit, mel ne du man. Waaw, ñàkk jom jooj moom am naa ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, man ak ñoom ñu nekk fa nag, xam nga. Waaw, grand bi woo ma ne ma non, c'est-à-dire xam nga yi nga doon def. Ma ne ko grand, man dama doon showbiz rek, loolu dara def, xam nga rek yaa ma gën a xam, xam nga. Waaw, waxtaan jubóo, parce que dañ ne réeroo amut, mais ñàkk a waxtaan am quoi, comprendre nga. Waaw, waxtaan daal di déggoo nekk, xam nga, amul problème. Anyway, focus yooyu yëpp nekkatuma ci. Waaw, noonu laa tëddee sama kaso. Yàlla def benn bis ñu jox ma ma noddu. Ah, nodd gi neex lool. Waaw, nodd gi neex lool, wax dëgg Yàlla, xol yëpp yëngu. Waaw, chrétiens yi sax seen xol dafa yëngu, wax dëgg Yàlla, parce que Yàlla mu daf maa defal damaa mën a nodd lool. Maanaam mënumaa nodd ndànk de, damaa mën a nodd lool. Man sama nodd daa baatine, maanaam man du ma nodd, waxuma neexaay, mais sama nodd daa baatine. Man su ma noddee, lu mu la fekkee def da la yóbbu ci Yàlla. Loolu Yàlla ma ko defal, cër la. Waaw, léegi ma dem ban jox ma Bilal général, ma fuuy nga, comprendre nga. Waaw, yor sama place, yor sama lal bu ne yàmbalang, comprendre nga. Man ak Moussa Seck mi nekk xaalisoo ñoo bokkoon lal, parce que man maa ko njëkk a dugg, mu fekk ma fa. Donc bi mu ñëwee, ñu ne comme ñi ay comédien la, nan leen boole, ñu boole ma ak moom, man ak Moussa Seck. Waaw, muy sama grand bu baax ndeysaan. Waaw, moom it génn na fi mu toll nii, ma ngay continuer xaalisoo. Waaw, wax dëgg Yàlla génn na. Noonu laa fa tëddee samay 9 mois. Colis yi di ñëw, ah, Aziz Pata ndeysaan, chaque semaine mu ñëw. Waaw, Serifa ndeysaan moom lu mu am indi, bu amee ginaar indi, ñëw visite, sonn ci. Matar Diop suba teel dem jënd colis bu baax ñëw indi. Salamata Bamba Junior, ah, nga xam te ne moo nekk Leral FM di fa animé lu am solo, lu doy waar. Waaw, moom it lu mu am daal di indi. Waaw, su ma doon lim daal du ma fi jóge, wax dëgg Yàlla. Sama waa kër moom kenn waxaale wu leen.
Sama waa koñ tamit noonu. Waaw, ak samay nit yu baax, wax dëgg Yàlla. Fu ne la nit daan jóge. Waaw, colis yi di dugg. Ma ne comme nii la demee nag, te Yàlla def na man wax dëgg Yàlla dan maa bëgg a toroxal, te ñii xamuñu ne man damaa mën a tëdd mandat dépôt. Mandat dépôt moom, wallahi dama leen wax ngeen yaakaar na ay caaxaan la, mandat dépôt moom dama ko mën a tëdd, billahi. Waaw, man leen comme juge bi moom MD la wax, manger dormir, incha Allah rabbi dinaa ko ci jàppale, dinaa manger, dinaa dormir. Waaw, moo tax dama doon xëy ndekki ñaari yoon, añ ñaari yoon, reer ñaari yoon. Dama doon nelaw tamit ba sama taat tàng, parce que juge bi loolu la ma digal. Lenn kay laa ci dolli woon muy entraînement yi, entraînement yi moom maa ko ci dolli. Waaw, mais juge moom wax dëgg Yàlla la ma signé te bureau moom bi ma demee ci kaso bi dama ko respecté, muy manger dormir. Waaw, dama doon lekk normal. Waaw, di nelaw ba nice. Kaso moom manqué wu moon nelaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, manqué wu may nelaw, doon naa nelaw naa ba nelaw naa heure bu ne, nelaw naa midi, nelaw naa 5 heures ba minuit, nelaw naa 1 heure ba fajar, nelaw naa fajar ba tàkkusaan, nelaw naa fa heure bu ne, wax dëgg Yàlla. Parce que doo xëy def dara, da ngay xëy di nelaw rek. Man daaw ma génn dem fan, entraînement tëdd nelaw, entraînement tëdd nelaw. Waaw, entraînement tëdd nelaw, entraînement tëdd nelaw. Su ma xëyee suba defar sama cere, cere ji Pa Aziz moo ko doon indi ndeysaan, Aziz Pata moo doon indi cere ji. Su ma xëyee cere laay defar, def ci meew, meew Eldorado yi wala Gloria wala beneen meew bi bu ma ci am. Waaw, su ma ko xooyalee ba mu kii, naan, lekk, dem entraînement. Su ma ñëwee sangu ba set, tëdd nelaw ba cër yi bàyyi, midi 1 heure ma ndékki. Waaw, noonu laa doon def ci suuf ci kaso bi. Ci biir kaso bi am na ku fa doon jaay omelette ndeysaan, ku ñuy wax Fallou, génn na sax fan yi, def na fa 4 ans, moo ñu doon jaay omelette. Waaw, bu ma xëyee dama def abonnement, Chérifa da ko doon dugalal 45 000 francs par weer. 45 000 francs par weer moo nekkoon sama ndékki, ndax chaque jour 1500 laa doon ndékkee, ndax chaque jour dana ma jaay lu tolloog, ma xool nen, benn nen 200 la, benn nen 200, donc cinq yi 1000 francs la. Waaw, si sept daal. Waaw, ay sept nen yooyu ak mayonnaise, parce que du man rek maa doon ndékki, ndax foofu moom booy jënd da ngay jëndaale, da ngay yóbbaale. Waaw, kaso moo demee noonu. Waaw, donc 1500 chaque weer la ko Serifa doon dugalal, 45 000 la ko doon dugalal, jabaram la ko doon jox, jabaram la ko doon dugalal, la ko doon wéer fii, moom mu ma ko moom may ravitailler ci biir kaso bi. Loolu nen la ak corne ba fi mu ciy def ci biti tamit. Léeg-léeg ñu dugalal ñu fromage gruyère wala brioche dorée bi wala awsa yi jaay fois yàpp. Amoon na benn copain boo xamante ne moom fa la daan commandé lu bëri yàpp chaque jour matin bi day ñëw, brochette yi mooy may gay kii rek, awsa yi, waaw, seen yàpp yu neex yooyu. Yooyu tamit da daan dugg. Waaw, yooyu da daan dugg. Buñ xëyee ñu dressé table ji. Ñun suñu lal fi ñu nekkoon, wax dëgg Yàlla, fi ñu placé woon daa baax, parce que ci wetu porte bi na nekkee woon. Te man ay capot rek laa toogaloon, wax dëgg Yàlla. Waaw, man Yàlla dimbale na ma loolu, yoruma dara, mais saa su ne ay capot la ma Yàlla di booleel. Waaw, capot yi buñ xëyee lu ne la ñuy indi, ay capot yu am doole. Capot ya fa nekkoon ñoom ñëpp, kenn ku ne seen problème ay problème milliard la. Man ñi ma bokkaloon foofu secteur bi noonu, maanaam man chambre bi ma nekkoon 48, capot yi fa daanu yëpp, te ñooñ seen yoon nekkul ci état, ñi ci ki ci gën a ndawle 800 millions la. Kaso wa day neex. Heure bii xar yaa ngi dugg, maanaam heure bii nii xar yaa ngi dugg, mis wi xar boo xam te ne kenn laalu ko, mis wi xar bu bokk ndey ak baay, quatre tànk yi ak bopp bi lépp, faar yi lépp, dara du manqué. Heure bii day dugg. Waaw, parce que am na fa ay ñoo xam ne ay patron banque na, DG banque, ñii ay nangam, ñii ay nangam, ñii ay nangam. Donc chaque jour affaire yi day dugg. Waaw, moom guddi gi moom dañuy dressé table ji ndeysaan. Waaw, ginaar yi tege, yàpp yu tege. Waaw, bokkul ak li ma Lat Jóob daan yónnee, nga xam te ne léeg-léeg Lat day toog ba yàgg rek yónnee ma yu baax, lekk tubaab yooyu man du ma ko sax xam, parce que man moom lekk tubaab yooyu intéressé wu ma. Waaw, bu ñëwee ma teg ko gars yi, moom am na ñoo xam ne ay tubaab nan yooyu da leen di intéressé lool, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ay lekk yu garaaw yu doy waar sax, wax dëgg Yàlla. Waaw, noonu daal laa tëddee sama kaso: entraînement, manger, dormir. Waaw, bi ma amee 5 mois nag, bi ma defee ci kaso bi 5 mois, ah, ma ne xam naa man su ma amee 6 mois damay ñibbi, parce que juge bi moom 5 mois am naa ko, dootuma woo. Waa kaso bi ñëpp jàpp confiance ne yow kenn du la woo, sëñ Bada, 5 mois boo ko amee da ngay ñibbi bu soobee Yàlla. Man leen ak kay ma am 5 mois yu teg, 5 mois yu teg ay fan, ñu indil ma kayit te ba suba da ngay dem tribunal. Ma ne ah, loolu de enquête la. Kon ñu ne ma enquête nga jëm. Fekk boo préparé woon naa yére bi may sol, ndax man ma jàppee kaso rek laa préparé man yére bu bees tax ak daal bu bees tax pour su may dem devant le juge. Yàlla def na man sama mandat dépôt, man su ma koy tëdd nel rek laa koy tëddee, nel rek laay watu. Man sama mandat dépôt moom, su ma xasee def mandat dépôt moom jeex na, dootuma am karaw, lépp laay wat, suuf geeg lépp. Waaw, lépp laay wat. Man noonu laay tëddee mandat dépôt ba mu jeex. Waaw, chaque semaine ma watu nel, noonu laa koy tëddee. Fekk na ma defar sama bopp ba mu jekk, xëy fajar sol sama yére, bind not waa ji nekk télécentre, ne ko wool ma Sherifa, ne ko maa ngi dem parquet, ndax xam naa ne su ma nee wool ma Sherifa moo gën a gaaw, moom dina ko wax sama soxna, dina ko wax maire bi, dina ko wax Pa Aziz. Parce que su ma woon sama soxna kese, peut-être sama mère rek moo koy yëg, ñeneen ñi mën nañ ko bañ a gaaw a yëg. Mais bu ma ko joxee Sherifa moom, ñëpp ñi ko war a yëg ñëpp dañ ko yëg, comprendre nga. Ma dem parquet. Bi ma demee parquet, ñu téye ma fa ba ngoon, midi, 1 heure, gisuma juge bi. Gars yi mënate waat ma, yóbbuwaat ma 100 mètres. Jeudi, 5 mois laa toog ci kaso bi, gisuma biti. Barke Sidi Biram Fall, 5 mois laa toog gisuma biti. Ma war a dem parquet, di yërndu, di xool ci biti gi nii, gis xale yu jigéen tuba yi nga xam te namoon naa ko lool, barke Sidi Biram Fall. Mais gars yi ndeke góor gu toog lu yàgg sa yow, ndeke laa ilaha illallah. Gis ngeen ba ma duggee parquet, pénitencier yi jigéen ñi, maanaam pénitencier yi jigéen ñi, buñ ma rombee rek sama tubay ji day diis gann, barke Sidi Biram Fall. Mel ni ñoom it dañ koo xam, mel ni ñoom tamit dañ koo xam. Pénitencier yi jigéen kenn gën leen a saay-saay, parce que man li ma toog foofu yëpp, pénitencier yi jigéen dañoo dafa am ñu jógee camp pénal indi ay prisonniers yu jigéen, ñoom it ñoo bokk fi ñuy toog. Mais pénitencier bu jigéen boobu moom tëni baa ngi seere ci taab bi bay bëgg a dee, waaye minute ak minute day jug romb ñu ñun jelmaan yi, romb ñu doxantu dem na la wuyu téléphone dem nii. Ma ne ko laay yow lii ngay def yaa ko tey sama biir xel de, lii ngay def non yaa ko tey, parce que xam nga ne ñun sonn nan, gëj nañoo gis jigéen. Non, ndekete góor ba pop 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 pop. Li moo tax Ndeye Gueye chéri majji majji bi mu bëggee jëkkër dëgg 100 mètres la dem Rëbës. Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné, Ndeye Gueye 100 mètres la ko takkee. Waaw, non, Rëbës moom ku fa dem da nga am jëkkër moom àll rek. Ah yéen